Asalaamaaleykum sëriñ bi, maa ngi yëkkatiwaat kàddu nuyoo ak kàddu ziar mu tibbee sama xol di ko jëmale si jëmm ju tedd ji, nga tegal ma it nuyoo yi ak ziar yi si njabootu Sëñ Tuubaa nga xam ne Yàlla def na yaay seen kilifa, seen wasila. Di yëkkati it kàddu cant jëmale ko ci yow. Loolu nag, en tant que président de la République, ci ngan gi nga amal Ndakaaru, muy capitale bi, muy ngan gu ànd ak tawfeex, ngan gu ànd ak mbégte population bi yëpp, ngan gu ànd ak ngëneel itam ci réew mi. Jamono ji ñuy wax, dog-dog bu rëy dal na ci suñu kaw réew, muy faatu 10 xale yu ndaw, bébé ak benn, ci hôpitalu Tivaouane. Mu doon lu metti, lu tiis, lu dal suñu kaw. Mu fekkoon bitim réew, mu mujj bàyyi lépp, ñibbisi, dem seeti sa xarit, xalifa général de Tidiane, sëñ Babacar Mansour Sy, seeti njabootam, seeti it waajur yi nga xam ne ñoom la seeni njaboot wàññeeku. Ñu ànd ak diine, nangu dogal, waaye ñu ne ñu saytu si suñu wàllu bopp li nga xam ne mooy suñu wareef ak wareefu ñu ñu dénk liggéey yooyu, ngir lu mel ni bañati am ci réew mi. Maa ngi lay feddalee sama taalibe, di la wax ni xam naa man ni ma jàppe, xam naa li ma yéene, xam naa it ni ma defal. Kon dama lay sant, di la gërëm, di ñaan Yàlla suñu Borom mu yokk lool sa fan, nga yàgg fi lool te ànd ak wér, continuer liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga sumb, muy liggéey bu am solo, bu ama am solo, boo xam ne neexul xayma. Waaye université bu mag bi rek nekk na jëf joo xam ne ak yeggali juma Masalikul Jinaan ji, di juma joo xam ni nee naa ginnaaw juma Tuuba mat na ndam ci lislaam, ñu def ko fii ci capital bi, muy loo xam ne dina yokk ba faw taxawaayu yow Sëñ Tuuba. Moo tax bi ma gisee jëwriñ léegi mu won ma jumaa ji, ndax keroog ba ñu ñëwee ci ubbite bi, mbooloo mi may ñu woon ñu xool jumaa ji ak ni mu day ak taar bi fa nekk ak liggéey bañ fa def. Waaye tey nag jëm nañu jot suñu temps yëpp xool. Ma may gërëm bu baax képp koo xam ne dugal na ci loxoom, waaye nag dina si jiital Mbàkke, ndax xam naa it lañ ca def, xam naa la ca jëwriñ yi def, la ca mbokk taalibe yi def, muy lu am solo. Ba ñu visité dem ak sëñ Mbàkkiyu, ne naa ko ñi waa kër docteur yi de ni ñu fi ñëwee bi sëriñ bi ne am na solo, waaye li doon gënati mooy ñu def ko ab dispensaire ci biir jumaa ji, nga xam ne saa yu ne dana am docteur yu fa nekk ak ay fajkat, ndax jumaa ju jël lu toll noonu si doomu aadama war na am service d'urgence, xam ne lu xew rek taxaw bi dina gaaw. Kon la fa nekk si matériel yëpp daañu ko gën a renforcer, gën ko defar. Ginnaaw bi ma laaj ko ndax am ngeen morgue, mooy fi ñu dencee néew yi, amaguloon. Ma ne ko loolu itam fas yéene nañu tegoo ko, muy nekk luy mottali liggéey bi si jumaa ji. Loolu itam bu ci Yàlla àndee, ñu waxtaan ak ñoom, dañ ci taxaw ngir mu nekkaat suñu taxawaay. Li ci def moom ay sant la rek ak ngërëm ci sa wet, ci wetu sa rakk ju baax ji, Sëriñ Bassirou. Ma koy nuyu, gërëm itam saa yoo koy yebalee, dëgg Yàlla mu ngi mottali lépp ci suñu diggante ak yow. Di nuyu sa rakk yi fi nekk yëpp, sëñ Murtala Falilu koy nuyu ak sëñ Abdoulahad mu sëñ Mouhamadou Ibn Abdoulahad ibn sëñ Abdoulahad ak sëñ Abdou Samad Souaïbou. Di nuyu sëñ Moustapha Lakram moom itam, nuyu naa ko, gërëm ko itam, ak sëñ Galas, xam nga ko, Galas Kaltoum, Yàlla def moom la ñu jiital ren, am ci yaakaar ak sa ñaan ak sëñ Cheikh Gaydel Lo, maanaam sëñ Madické it kontaan naa ci fekk ko fi. Nee naa ko sëñ bi boole woon nañu, waaye gën na leer. Xam naa ne dinañu gisee ndax yokk jàppalante si liggéey bi, moom ak sëñ Samuel Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi ci, ak sëñ Bassirou Lo imam, moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu mbokk yëpp nag. Xam naa sëñ Koso, su ma limee dinaa juum, waaye dama yemale lim bi foofu, di santaat sëriñ bi, di ko gërëm, di ko sàkkuwaat ñaan nag ngir réew mi. Nawet bi ñu dégg nag, yal na ko Yàlla def muy nawet bu barkeel, ba képp kuy liggéey ci suuf mun ko muurloo, ndox mi bëri te bañ a am ngaañ. Yàlla jàppale ñu ba nawet bi jëm kanam, ndax jamono crise bu metti la ñu nekk, boo xam ne guerre yokkuwaat na si. Loolu yëpp nag dafa indi ay jafe-jafe. Nguur gi nag mu ngi def kéem kàttanal ngir yombal askan wi dundin bi, waaye loolu tam dafa laaj nga ñaanal ñu. Man sama jëm bopp fas yéene naa dem ci réewu Russie, te bokk na si ñuy def guerre bi, ngir ñu xool ni ñuy woyofalee réewu Afrique yi, ñu mën a jot ci maanaam pepp yi nga xam ne ñu ngi ko tuddee blé, te bu ñu defar mburu ci loolu lay génn ak yeneen i xeetu ñam. Te tax na ba xeex bi tax na ba tey loolu yëpp dafa jafe, prix yi yokk lool. Ñu si sàkku ñaan, di sàkku ñaan it ci Sénégal, ñu ko Yàlla di yokk téye, yokk fi jàmm ji, yokk fi stabilité, ndax jàmm si la lépp xëj, si la mën a téye réew mi, yokk liggéey bi. Loolu tam am nañ ci yaakaar. Moo tax lii ñu dégmal nag ci weeru juillet, muy élection yi, ñu ñaan Yàlla tam nañ ko daan defee rek, mu nekk élection yu ñuy def si jàmm ak salaam. Yàlla may ñu si ndam tam, loolu la ñuy ñaan, ndax ñu mën a mottali suñu yéene ci réew mi. Maa ngi sant bu baax, di gërëm, te lu xamal ne it ñëw bi bëgg nañ si lool nag fii ci Ndakaaru, ndax léeg-léeg ñun ñoo war di ñëw Touba di la seet, waaye boo ñëwee fekk si nag askan wi, loolu tam dana nekk lu am solo. Di yemale kàddu bi foofu, di la sant, di la gërëm Mbàkke, ñu fi yàgg te ànd ak wér. Jërëjëf Mbàkke.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulilahi allazi lam yattaxis waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulk wa lam yakun lahu waliyyun min azulm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul sëriñ bi di Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér, ba mot li mboolem sumb yi ak naale ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal lislaam. Muy dalal jàmm nag ganam gi di président de la République Macky Sall ci siyaare bi nga xam ne sëriñ bi defoon na ko jagleel ko waa Ndakaaru. Ni mu ko baaxoo nag, moom itam mu ñëw fi siyaare si ko ci bis bi. Danaa ci dellusiwaat ca kàddu yi nga xam ne sëriñ bi yóbbante na ko ci moom. Kon sëriñ bi nee na mu ngi nuyu ñëpp, di sant bokk jullit yëpp, di sant mbokki taalibe yëpp, di sant mbokki réew yëpp, ngir xam na ne fii mu toog al ulamaa warasatul anbiyaa yi, te moo doon Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa moo doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fa sëriñ bi nekkoon rek foofu la nekk, mooy yéene yëpp, ñu yéene ñëpp yërmande. Li muy wax ne lépp lu mu doon rek ni ñu ko yéenee saa bopp ne laa ko yéene ñëpp, loolu la suñu borom delloo ci moom. Jullit yëpp itam maase ci nangul ko loolu, ba tax yoonam bi ñim seq lislaam ji ñëpp ñëw nañ fi, ñim seq réew mi ñëpp ñëw nañ fi ngir siyaare si ak dolli ko barke, ngir xam ne fii mu toll waxuma ko ku ñaanal, waxuma ko jàkkaarloo moom, waaye mu wàcc ci suuf si rek barke bu rëy la. Te li koy firndeel it ñëpp xam nañ ne taw moom barke la. Keroog ba mu wàccee ci kër gu tedd gi di kër Serigne Touba fa saasa, te baaxuñ ko woon di xaar, waaye fa saasa la sotti ab taw ci biir dëkk bi.
Loolu nag kon màndarga la ci ne ijaabatu am na ci dikkam gi. Kon nag mu war a dalal xelum ñëpp, xelum taalibe yi ak xelum jullit yëpp, ngir xam ne jàmm ak barke rekk fi wàcc. Kon ginnaaw bu loolu jàllee, dikkam gi nag moom day sof rek ci li nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy léppam, di suñu lépp. Yàlla def na ñëpp xam nañ biñ koy génne mu jóge Ndar jaar fii, ñu war koo génn réew mi di ko exilé, natt yu metti yam fi dajal mooy ñetti guddi Ndakaaru, muy lu tar loo xam ne keroog ba mu fi ñëw dugal nañ ko ci néeg bu xat bu tiis boo xam ne ay ràbb ak lu sam xel dem ci luy mettital nit ba sëñ bi sëgg julli sax xaw ko mën, boole ci def xet gu naqari lépp luñ jàppee loo ko mettital ñu def ko. Nga xam ne sëriñ bi xam nga ne étape bu ne jaar na fa, étape bu ne jaar na fa ba dem Gabon ba dellusiwaat. Waaye fii rek ngeen dégg mu wax ne: iza sakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba an il maahi. Fi ñu ko jaarale fépp xelam mu sa xalaat dara wala mu dis ci moom, waaye fii rek bi ñu fi agsee ci la xelam dem ci ne daa war a jóg rek déclaré jihaad, waaye Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dox diggam ak loola. Kon bu Yàlla defee ba mu fi agsi ba mu bind ci biir xasidaam yi ne: nafaali xayrillaahu fii Ndakaaru kulla azan li jarahu makaaru, suñ borom tàggale ko ak loolu bañ génne ko réew mi, ba mu dellusiwaat, ba mu dellusiwaatee ba agsi fii la wàccaat. Kon fii barabu Sëriñ Tuubaa. Ba mu ñibbisee itam ñëpp maase ci teertu ko, murid yi ak ñi duti murid, ka ci jiitoon mooy Cheikh Ibra Fall, ñëpp xam nañ ne mu demee. Waaye jullit yëpp maase ñëw ci di ko ndokkeel ngir dem gi mu dellu te dellusiwaat. Am na ci ñoo xam ne buñ nee sëñ bi ngi dellusi ci gaal gëmuñ ko woon, ngir ba mel na moom lañ mas a gis tubaab yi génne la ba noppi dellusiwaat la. Mu àndaale ndam rëy, yëkkati ñaari loxoom yu tëdd ya, dem naa liggéey ba ñëw, àndaale loo xam ne du jeexati mukk. Lu ngeen fi seenit nag xamal leen ne loxo bu tuuti bi moo ko jëf. Ba noppi nag yëngu ci wax ne: lii aw sili lasi uridu wan fa'i biyal wara yaa muxniyan an mit fay. Mboolem lu ma fa liggéey kat jéglewu ma ko kenn ku dul xeetu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak sama nit. Waxit na: ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamihil xalqi niiraana. Kon Ndakaaru am na ci place bu yaatoo yaatu, ndax bi ñu dem fi la jaar, te bu demutoon du ëndaale ndam li mu am, waaye bi ñu bisee itam fi la jëkk a wàcce. Noonu nag la ko ñi ko fi wuutu ñëpp tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. Xam ngeen ne kër di foncé gi moo ko moomoon, daa fi ñëw taalibe yi di ko fekk. Cheikh Mouhamadou Fadil itam noonu la ko daa defee. Lii sëriñ bi def nag dañuy fàttali Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nganam gu réy gi nga xam ne la mu àndaloon ci oto daanaka mën na 100 oto ñëw fi gana si El Hadj Juwa Kébé ak yoon ba nga xam ne ñëw na ànd ak Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma dem ba ca palais dem seeti président bi fi nekkoon Senghor. Kon loolu lépp itam ba Yàlla def Cheikh Abdoul Khadir Mbacké jaar fi, Serigne Saliou Mbacké jaar fi, ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëwee itam ñëpp fàttaliku nañ 2008 ngan ga nga xam ne defaroon na ko président bi fi nekkoon di Abdoulaye Wade. Loolu lépp itam di ay ndam yu yaatu ba ak Cheikh Sidi Moukhtar ñëw. Ni mu daa def at mu jot mu tànn ay nit di leen yóbbu Makka, saa su ma sànn agsi daa nga ñëw yëkkati ay béy yu bari barkeeloo ko ci biir ñooñu mu daa yóbbu Makka, ñëw siyaare si ko ànd ko moom. Ba Yàlla def moom mii nag mu toog fi di Serigne Touba liggéeyal nag ba làq ngërëmam di doomi Serigne Touba yi, kenn ku ci ne wax nga ko loo xam ne buñ ko tàmbalee di ko nettali fii bu guddi fii la ñu fanaan. Kenn ku ci ne làq ngërëmam mu gënoon laa doy ci sa jëmm, gënoon laa doy ci lépp loo mës a def. La cay firnde it mooy Serigne Saliou Mbacké bi ñuy njëkkee teg xeeru jumaa ji ca pàkk bu njëkk ba, Sëriñ Mbàkke mii la wax ne ko boo demee ci Cheikh, yabal naa Cheikh Mouhamadou Mountakha, kon bu ñu àggee ci bis mu ñëw teg xeer wi. Kon nag la Cheikh Mouhamadou Fadil daa wax ne maa am tawféexe teg xeer wu jëkk ci jumaa ji, waaye maa am tawféexe teg xeer wu mujj ci jumaa ji. Kon moom mii itam amaan na tawféexe xeer wa njëkk ci jumaa Masaalikul Jinaan moo ko teg, waaye Yàlla def na liggéey bi sottewaat ci biir nekkam Sëriñ Tuubaa. Kon Yàlla na yàgg lool te ànd ak wér. Muy jëmm joo xam ne nag ñëpp ko xam, waaye fàttali dafa baax. Amul benn bëgg-bëgg, soxlawul dara lu dul Sëriñ Tuubaa. Kilifaam gu tedd ga Cheikh Mouhamadou Bachir mas na ko wax ne ko: man de li ma jaaxal mooy Muntaxa de moom daa mel ne bëggu dara. Mu ne ko la ma bëgg dee jafe, la mu bëggoon nag mooy lii rek, te mooy xettali bindéef yi, bëgg ñëpp texe, bëgg ñëpp gindiku, bëgg ñëpp amu taalibe. Te Sëriñ Tuubaa nangul na ko ko it, ndax lim ko defal ci xoli jullit yi, defal ko ko ci xoli taalibe yi, defal ko ci xoli ñi bokkal Sëriñ Tuubaa. Wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun. Mboolem ñu bokkal Sëriñ Tuubaa, kenn ku ci ne sëriñ bi ne ci kaw suuf moo la gën a yow nga ne fi. Loolu nag suñu Borom da ko fay xolam. Kon la sëriñ bi waxoon ne: wa min saadatil fata xaytu xasat an laa yaruddahu fu'aadu si rasat. Loolu moo ko def, moo ko may li mu am, mooy xol yëpp maase ci jublu ko, xol yëpp maase ci nangul ko. Ndax kat li ko gën a may, Sëriñ Tuubaa daa wax ne na ngeen xool bu baax fi ngeen di def alali taalibe yi, ndax nit foo def fu alalam dugg ab xolam jëm fa. Moom nag Yàlla def léppam da ko jëmale ci Sëriñ Tuubaa, léppam da ko jëmale ci Boroomam. Moo tax ñëpp maase ci nangul ko, amul dara lu bëgg, amul dara lu bañ, lu weesu bëgg ñëpp defaru, bëgg ñëpp texe. Kon Yàlla def mu jëkkoon fii ñëw, ñëw gu jëkk doon ubbi jumaa ji. Loola doonoon lu may wax ndamul yoonu murit, ndamul lislaam lay wax, ndax Sëriñ Tuubaa kat mbiram xatalu ko woon. Jullit yëpp la ci daa dugal, jullit yëpp maase ci bëgg ko, ba kenn ku ci ne jàpp ne yaa ci gën a yee sa morom. Ba yoon wii nag mu ñëw di bëgg nit ñi barkeelu ci moom, ci waa Ndakaaru, ci jiital Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne moo ne ci seen kanam. Sëriñ bi may la ñetti fan yoo xam ne day ñëw ànd ak ñoom julli àjjuma, toog ci kër Sëriñ Tuubaa gi, dundal barab bi, ñëpp ñëw fi ngir xatli ko, ngir xam ne wala sumaahil xumami jooje Sëriñ Tuubaa waxoon ci Rasulullahi, xar kanam bi ku ko séen rek dana far say njàqare. Yéemu naa lool ci pësteefu taalibe yi. Démb am na taalibe bu fi ñëw, ku mu ngi tudd Alxaaji Yande bii, Alxaaji Yande lañ ko tudd, man sax mosuma ko gis. Yëkkati 2 million, wax ne damaa dégg nganu sëriñ bi, ma jaay sama oto, taxi laa jël ñëw, ne daa bëgg ma tàbbi ci bis bi. Kon pësteefu nit ñi kenn mënta natt fu mu yem. Loolu lépp nag fi mu ne rek ko may. Kon ñu ñaan mu yàgg fi ci ànd ak wér. Di ko jeexale nag ci kàddu yi ma yóbbante ci ganam gi, di doomam, di ab taalibeem, di ab soppeem itam, ndax sëriñ bee ko jël def ko doomam. Taalibe gi moom moo ko waxal boppam. Xarit soppe gi it, ko xam sëriñ bi ku ne xam nga cofeel gi mu am ci moom. Cofeel gi àgg na foo xam ne boo ko doon natt xawu fu muy tàmbalee, xawu fu muy yem. Kon sa diggam ak sëriñ bi, àdduna sépp xam nañ ko. La sëriñ Abdou Lahad doon wax ne lu ne fàng deesu ko woon ko amu bët, te ko amuti bët jër ca waxal ma du gis. Waaye seen diggante ñëpp xam nañ nu mu demee. Waaye li ko ñëpp di xam nag, li ma ci xam ci seere kenn xamu ko ci, ndax Yàlla def na sëriñ bi doxale na sama digg bu ma yónni ci moom. Kon li ma wax léegi ci biir, ne naa ko jottali jullit yëpp xam ko, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa, rawatina ñu bokkal Sëriñ Tuubaa. Loola mooy cant gum ko sant, gum ko sant ak ngërëm gum ko gërëm, ndax la mu waxoon ne jàppale na ko ci liggéeyam bi, ci li mënta ñàkk muy diineem, nee na loola dara suppu ko ci, da ko feddliwaat. Nee na itam mi ngi lay xamal ne la na sam xel dal te sa njort rafet. Nee na lam la waxoon rek dara suppu ko ci, mooy ñëpp fi jóg, ñëpp jóg di sàkku. Mu ne moom am.
Na loo xam ne bu ko defee day mel ne ak wor lay doon, ndax ñaan gi sañu ko, ndax mënta ñaanal kii bàyyi kii, ndax lu ñëw te leen la. Mu ne yow nag Yàlla dafa def sa digg moom àgg foo xam ne xamutul nan lu muy def, moo tax mu jéego jéego ñu teddee dem ba ci barabu Sëriñ Tuubaa, jàkkaarloog sëriñ bi dénk la ko. Nee na dénkaan lam la ko dénkoon nag, nee na mi ngi koy feddliwaat. Nee na sam xel la ci xam ne dara soppi ko ci moom, loo soo yokk. Loolu nag la ko ko may sa jëf la, ndax xam na ne moom amul soxla boppam, ndax moom mi mën na ci seere. Ba toog na feeg moom, xëy na ren la fi am 10 at. Ba mu nekkee wër Serigne Touba mës a dégg soxlaam, bi mu nekkee Serigne Touba it mës a dégg soxlaam. Lu mu ko wax rek soxla si taalibe yi ak soxla si bindeef yi tax. Te néew na nag mu am weer te yónneewu ci moom ci soxla nit ñi. Loola rek lépp lu ci dégg dana ca def ba def ci lu mënut. Nee na loola nag kon mënu laa fay dara lu muy sant la ak gërëm la ak lam la waxoon ne bu njëkk dalaa dénkoon sëriñ bi di fedd li dénkaan la, waaye bi la Yàlla falaatee nag nee na mu tàmbalee ñaan. Nee na ñaan googee nag la ci jiitu mooy suñu Borom dëgëral la, kàttanal la, may la wér ba li nga bëgg a yéene liggéey ci liggéey, yéene ci liggéey ci réew mi, lépp loolu la koy may rek. Nee na mi ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa suñu Borom dimbale la ci loolu, defal la ca tawfeex, gàttandu la ca, defal la ca nam ba na nga ko bëgg nga amee ko ni. Loolu daal mooy li nga xam ne am na ci sa digg moom. Nee na cant gi ak ngërëm li mu ngi ko seeral nag njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ndax xam na ne loo ko defal jëmm Sëriñ Tuubaa tax mu def ko. Moom ñu mu seqal nag kon war nañoo xam ne fii la nekk ci sa digg moom. Dara dara luy nuru lënt lënt wala luy nuru lu ko yees lenn loo xam ne yaa ngi cay dugg itam te waxtaanoo ci mu amut, te lépp lu la ci sant itam lu metti metti itam am na ci boo xam ne àgg nga ci ne ko lu ma ci mën a fekkee dinaa ko def ngir sa jëmm. Loolu lépp nag nee na na nga xam ne fàttewu ko, ndax askor loo ko defal du ko fàtte. Li may jeexale rek mooy li ci mujj mooy Tuubaa ñëpp xam nañ ne daaw mbënd mu méttee fa amoon ba ñëpp xam nañ ne mu demee mu dellu ko waat ci nab bi dem ba tàmbali gën a sori bay génn ci armée yi ak li gën a jege jumaa ji. Ëpp juróom benn weer sëriñ bi wax ak yow ci téléphone, yónnee ma fa ci yow ba wala ko waxee fa sansa nga jël ci ak dogu ne farata la, nu mu gën a gaawee danañ ko def, joxe ci ay ndigal mu toll ci 23 milliards lu mbokk sa liggéey yañ fay def nii yoo xam ne tàmbali nañ ko lu ëpp 4 fan wala 5 fan. Loola itam sëriñ bi nag ñu la ci yeesaatu cant, ndax bi mu la koy wax kat neewoon na la liggéey bi kat mooy li gën a farata lépp. Nee na loola nag lépp Sëriñ Tuubaa nga ko defal. Kon nag Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne waxoon na ne anna man waasalani laa li gharadin dunyawin fa innahu yakunu min al muxarrabin. Képp koo xam ne ñëw nga ci man te dara yi àdduna taxu laa jóg, suñu Borom daan la boole ci ñi gën a jege. Képp koo xam ne anna man waasalani li dunya faqat fa inna Allaha yukrimuhu maa daama hayyan. Képp koo xam ne nag ñëw nga ci man te àdduna kese taxu laa jóg, suñu Borom daan la teral sa giir dund. Kon nag nee na fàttali na la ko bu yàggul rek, na nga xam ne jëflantoo kenn ci dëkk bi ku dul Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa rek ngay jëflanteel. Nee na Sëriñ Tuubaa mi ngay jëflanteel nag, nee na li fi yaag ne foofu na la wóor ne sëñ bi lépp loo ko jëfal rek pay gaa ngi sa kanam. Ma war ko fàttali mooy li fi xew ci réew mi di ay bakkan bari yu rot lu mat 11 nit. Loolu xam ngeen ne musiba mu rëy la mu wàcc ci réew mi. Kon président, sëriñ bi nee na mi ngi la koy jaale, di ñaan itam loolu jeex ci réew mi, suñu Borom bañ fee bañati fee teg fitna ju toll noonu. Waaye ñu xam ne nag nattu moom ab jullit ko tax a jóg. Foo dégg nattu rek yéefar taxu ko jóg, yéefar mbugal mbugal la moom. Ci biir loolu nag sëriñ bi nee na mi ngi jël am njaal ak siyaare di ko Sëriñ Babacar Sy Mansour mi nga xam ne mooy kilifa ga, di ko teg ci loxoom moom ak mboolem ay rakkam ak i doomam ak njaboot gi yëpp, di ko ko siyaare. Ci biir loolu sax sëriñ bi yónni na doomam Sëriñ Maam Thierno suba incha Allah. Tey sax lañ waroon dem, waaye moom mu yónneen fa délégation ñu ñëw ngir siyaare si sëriñ bi. Waaye suba jàmm incha Allah sëriñ bi yebal na leen fa ñu dem masawu njaboot Masawu sëriñ bi, masawu ñu ngi ko seqal. Di ñaan itam ci nawet bi ñu jub, suñ borom def ci barke, ndax xam na ne fii adduna si toll crise yi metti na, te li ëpp ci li ñuy jëfandikoo bitim réew lay jóge, te loolu itam xam nañ ne diis na ci nguur gi, ndax mi ngi koy jéem a yanu ngir bañ mu metti ci nit ñi. Kon nag loolu day mel ne suñ borom day defaat ab junj bu rëy ci ñu xam ne mbay moom mooy li war a jiitu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññaat ñëpp ñu gën a góorgóorlu ci tool yi, gën cee def yitte, gën cee taxawaay, def taxawaay ngir mbay mooy li jiitu. Kon nag yow mi nga xam ne yow la Yàlla def nga teg ci bopp réew mi, yëg na jéego yi ñu ci def, waaye mbay mi rek doyut, ndax mbay mi daanaka boo doon xool lépp ci Sénégal ay béykat lañ. Kon boo leen dimbalee, dimbalee nga ñëpp. Kon loolu sëriñ bi nee na mi ngi la ci sant, di la ci gërëm ci li nga ci def, waaye di la ci ñaax itam loo ko gën a mën a dolliwaat nga dolli ko, ngir fii adduna si toll wane na ne mbay mooy li war a jiitu yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf.